Soxna si, pardon. Mais naka mu?
Ça va.
Lépp jàmm?
Ça va bien.
Mais temps yi dama la gis si koñ bi, xam nga rek mooy loolu rek, yaa ma gën a xam. Mais est-ce que am temps pour wax ak yow quoi? Mais mën nañ toog?
Mbaa du yàgg.
Non, du yàgg. Mais naka mu nag?
Ça va.
Lépp jàmm?
Ça va bien.
Ah, temps yi rek dama la gis si koñ bi, mooy loolu quoi. Sama xel dem ci yow, yaa ma gën a xam. Mais yow yëgoon ni temps yi kii ni nga waxee koñ bi. Sama papa kii la fi maire, yëgoo ko?
Ah bon?
Billaay, sama papa maire bu mag la fi.
Ah.
Wóor na Yàlla, man borom xaalis laa, billaay. Yor naa ay kër yu bëri fii nii, mais xam nga rek mooy loolu quoi. Boo ma gisee ni may comportement yi nii, da ngay naan non, kii yorul dara, yooyu noonu, yaa ma gën a xam, alors que maa ngi àdduna li ci biir.
Dëgg la.
Mais tey jii bu ma la yoree, mën naa la teral ak décembre bi fu réew mi toll.
Ah bon?
Wóor na Yàlla.
Ah, kon baax na.
Mais ma pare nga pour ñu ne?
Waa, pare naa.
Ah bon, dëggal nga ko?
Ba ouais.
Waaw. Te xam naa ne bu ma la yoree, mën naa la teral.
Bien sûr.
Noonu daal dañu war a randu na le may ñu, yaa ma gën a xam.
Tamit.
Man waa la lay xaar bu waaw, boobu léegi man sama versement mënu ma ko indil. Boobu léegi maay toog di ko xaar. Booy tamit booy mu xaar, booy kii jot na nag ma wëri ko de. Booy kii xaar ma dem seen génn saa dem wëri. Wa kii du Mouha? Wa Mouha, eh. An sama versement?
Yow dama la xam, yow la kan?
Mouha, ngir Yàlla, sama versement yow, samay nen ma jox la ko suba ba léegi mënoo ma ko livré.
Yan nen? Yow gaan yab nga ma nag, man dama la jox jaay ko dama tere jaay ko du nen.
Yow ki nga toogal kii ni kii lu mu la wax léegi du kii, man maay patron, sama ay nen laa koy jox mu may livré. Kii man leer na ma. Mouha, Mouha, ngir Yàlla, bugguma coow, samay nen jox ma ko.
Sama papa di mairie fan.
Waaw, sa papa kañ mairie rek la mën a doon. Bon, mënul doon maire kañ, dina doon mairie. Maire la ñuy wax pour la prochaine fois. Ki nga toogal, man maa ngi dugg fii nii génnaat, balaa maa ñëw fekk sama xaalis mat sax. Foofu laa am, loolu laa am, fa laa mën a yem ak yow. Mouha, dama sonn, sama xaalis nag ma ko jox wala nga jox ma samay nen. Kii dul kat la, dama la koy wax rek.
Man de waaru naa.
Kon yow gëm nga kii lu mu la wax?
Ah, bien sûr. Di ko nu mu sérieux.
Yow bu gëm kii lu ma la wax, ngir Yàlla.
Ñii nii lañ mel, dañuy ñëw di yàq. Sànq maa loon woo waxu noonu, même pas 5 minutes gis nga.
Waa kii du mu wax xanaa ne daa jaaxle moo tax ngay doxal.
Booy, du ma seen morom de. Waaw booy, jóge leen fi. Eh booy, eh jóge leen fi waaye ne booy ay fen la, toogal nga.
Bàyyi sama loxo, bu ma laal.
Mais bu
Bu ma woowat, bàyyi ma. Fen rek ngeen mën. Lii rek ngeen fi nekkee di yàq société bi. Góor ba.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La. Eh, le monde part en couille. Non. Ça,